Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi abi anta wa ummi ya xabibi ya rasulallah. Abu Qataadata wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan woor altine bu jot. Ñu laaj ko lan moo tax ngay woor altine, mu ne leen: "Zaaka yawmun wulidtu fiihi wa bu'istu fiihi." Mu ne ci bés boobu noonu ci laa gane àdduna, ci lañ ma yónni itam, sallallahu alayhi wa sallam. Ca la gàddaay, ca la rañaane. Bés bu am solo la muy altine boobu. Ñoo ngi ñaan Yàlla, te jaakaar naa jullit bu nekk bëgg na ko, Yàlla na yéex, waaye bu ñuy génn àdduna itam Yàlla na nekk bés boobu, ndax moom itam bés boobu la génn àdduna, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xamoon na ne ganeem àdduna may la, comme ni ko Alquran waxee. Moom itam mu wax ko ci ay xadis yu bari, nee na man kado laa bu leen Yàlla may. Moo tax dafa daan woor altine di ko sant Yàlla. Weer yëpp a baax a woor, waaye surtout weer wi nga xamante ne ci lañ nekk, muy, dégg nga, Shawwal. En même temps tamit sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi ñu nekk di weeru avril ci la gane woon àdduna ci 570 ca Makkatul Mukarram. Moom la woykat bi doon woy naan: "Ahlan bi shahril ajami abrila shahril karami, akrim bi ardil xarami mawlidi xayri mursali, akrim bi yawmin saara 20 wastanaara liman xawal faxaara wa gufratan min manzili", sallallahu alayhi wa sallam. Abrila mooy avril, 20 ci 20 avril. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 20 avril en 570 ginnaaw yonent Yàlla Isa ca la gane àdduna. Ren 20 avril boobu dimanche lay tombeel, muy yawmul ahad bi ciy tegu mooy altine. Donc nga woor bésu dimanche boobu noonu ngir fàttaliku ganeem àdduna googu noonu, wooraale altine bi. Waaye ñu bàyyi xel tout le temps ci weer wi nañu fexe ñu am ci 6 fan. Yonent bi moo ñu ko jàngal, nañuy fexe ñu am 6 fan ci weeru Shawwal. Yonent bi nee na képp ko woor Ramadan teg ci 6 jours ci Shawwal, da ngaa mel ni ku woor année bi yëpp. Donc nañ ci boole 2 fan yooyu noonu ma wax ngir bégee ñëw ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ Yàlla yokk cofeel ci moom ba lépp lu jege yonent bi rek gënal ñu. Moo tax ay poisson d'avril yëpp moytu leen ko, parce que rafetul ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ciy fenloo ay jullit ñuy nangu. Weeru dëgg la, ndax dëgg moo ci ñëw, salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Yal na Yàlla defal fatxu, defal ñu tawfiq. Maa ngi Kawlax, maa ngi nuyu waa Kawlax yëpp. Waaw, tey incha Allah fii ci Medina Baye la ñuy jullee aljuma. Yàlla nañu Yàlla nangul, nangul ñu suñu xayla la bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi annoncé waajur yi nga xamante ne chaque vacance dañuy bëgg a yóbbu seen doom yi ci ay daara yoo xam ne dinañ fa jànge Alquran, amee fa yar te nekk dans des bonnes conditions. Dès maintenant ñoo ngi leen di xamal ne institut Imam Alioune Kane, sama école fii ci Thiès, ubbi na ay buntam ñeel képp koo xamante ne da nga bëgg a defal sa doom formation bu accéléré ci vacances yi, incha Allah. Képp koo xamante ne intéressé na la, mën nga garder numéro bi buñ demee ba toll ci, wala nga contacter ñu dès maintenant, ça dépend de vous, incha Allah. Mais ñu ngi leen di ubbil suñuy buntu yëpp, incha Allah. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal xale yi réussite te Yàlla may leen tamit ñu am vacance boo xamante ne du vacance su caaxaan, waaye vacance bu riche la ci xam-xam, ci yar, ci loisir boo xamante ne du leen yàkkal dara ci seen dund. Yal nañ Yàlla defal tawfiq, may ñu ndam ci lépp lu ñuy yëngu ci barke Alquran, ci barke weer wii di Shawwal bi ñu nekk.